Écoute sur
Lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur
Mbàjj mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama.
Jërëjëf, jaajëf Ablaye, merci beaucoup Yacine Pouye, merci internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0. Ñëwaat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg ba tey ñama ci daan àndal Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passe Partout comme baan fi ñu toll nii ma nga pré campagne, ma ngay waaj campagne fi ñu toll nii, mënuñu cee sori. Ndiaye, maa ngi lay cher.
Ban kenn xamul ci li mu nekk. Démb gàmm la ma doon wax, gàmm gàmm. Day Ndiaye defal ma publicité gàmm, ma ne ko baan ay xarit lañu, waaye nit ki li muy dundee du ko sàggane. Fay ma.
Ci lim neex, waaw.
Soo ma fayul du ma ko def.
Très important.
Ah.
Très important.
Ah waaw, tamit nag nit ki nag maanaam du sàggane teraangam nag.
Très important.
Ngay gàmmu soxla publicité, waaw, fay ma.
Loolu moom c'est très important.
Dégg na arbre de Noël yi, ku la woo nga toj fa, mais ku la fayul doo dem.
Ma ni loolu c'est très important, li ngay wax ni c'est très important. Parce que damaa foog ni Waaw, parce que damaa foog ni boo nekkee ci mbir ba nit ñi di la ci bëgg, ba bëgg la cee woo, nga def len loo xam ñoom dañ koy bëgg.
Ah, sama xel maa ngi soog a dem.
War nañoo fexe ba yow li nga bëgg ba doon ci tey lii nga xam ñoom dañ la cee bëgg. Nga yow kii nga gën cee nekk à l'aise.
Yow amel nga ma spot.
Ah non, yow sama xarit nga. Yow sama xarit Maa ngi lay kontaan.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ababacar. Di nuyu waa Sénégal, di leen gërëm, di rafetlu ni ñuy ànd ak rajo Futurs Médias, di ñaanal ñëpp jàmm. Am na ñoo xamante ne ji nee nañ ñun suñuy déglu xalaas bu maanaam fajar gi yeewu gi day metti, kanam yi day fasu, pression bi day bari, mais nee nañu bu xalaas commencé ci la ñuy fàtte, maanaam mooy seen début de journée. Mooy marqué seen début de journée. Loolu tamit yàlla ñu ci yàlla defal sutura, defal ñu ci xéewal ba mu gën a yàgg, ba fu ñu Sénégalais yi soxlaa rek la ñu bëgg ñu leen koy defal. C'est que nag réew mi moom neex ñëpp mënut a nekk. Déjà dañ koo jéemul sax. Waaye nag ñi nga xamante ne daal ñoom li ñuy def bëgg nañ ko, ñooñu tax di encouragé, ñoo ñuy encouragé, ñoo ñuy tax di def, ñoo ñuy tax di sonn. Yàlla nañu yàlla di jubóole ak ñoom rek.
En tout cas daal
xalaas di continuer di doon émission boo xam ne dañ ciy gis seen bopp saa su nekk.
Gis nga nit, Njaay, loo koy jox na nga koy yëkkatee di ko moom di ko jox bu yegg ci moom noonu la yeggsee ci moom. Xalaas ni mu relaxé nii noonu lay mel ci nit ñi. Dañu koy accepter mu relax ci ñoom, neex ci ñoom, ñu mën ko consommer noonu. Mais am na ñoo xam ni dañuy bëgg loo xam day concentré woo yooyu nag am. Passe, maa ngi lay kontaane.
On est les meilleurs.
Waaw, lii la yàlla.
On est les meilleurs.
Mais ci lan nga ne?
Maa lay ziar bu baax a baax, Aba, di ziar Sama waa ji Ndiaye, sama gars yi ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Ana sa gars yi?
Na ngeen ziar bu baax, di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp. Waaw Ndiaye, maa lay ziar de.
Maa ngi lay delloo ziar. Aba mën naa Nuyu sama partenaire yi.
Li nga sol rafet na.
Ayca.
Loo wax noonu, waxaat ko.
Li nga sol rafet na de.
Ah d'accord.
Kaa li ko ñaw.
Macha Allah.
Est-ce que du Mado Marc?
Ah, sama xarit la.
Mado.
Mado sama xarit la.
Mado Marc ko ñëw.
Sama xarit la, ayca ayca.
Ah, kon baax na.
Ayca.
Fu ñu tàmbalee?
Ah, nañu dem ci waa CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Sénégal yépp dañu leen a naw, bëgg leen a xam leen, ndax fii réew mi moom booy def lu baax rek am ñu baax ñi. Loolu moo dal CCPS di comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñëpp nangu nañu ne ñu spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi. Ñëpp nangu nañu ne wàllu plomberie, comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS ñoo ci mën, ak ay tuyaux Ampex, accessoire PEX et Galva, ay mécanisme CCPS original, ñu garanti ko 2 ans, ay chauffe-eau solaire wala chauffe-eau électrique. Boo ci bëggee dimension bi gën te garantie, marque bi gën a wóor, demal ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Accessoire PVC évacuation, demal comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, fa la showroom ba bu mag ba nekk. Lépp loo soxla ci sanitaire, soxla ko ci plomberie, soxla ko ci tuyauterie, boo fa demee di nga ko fa am. Am nañu place rue Tolbiac angle Faidherbe. Ñoo ngi waaj a ubbi it place bu mag fële ci VDN bi. Seen numéro téléphone 33 814 80 821 14 80, 33 821 14 80 wala 77 517 98 29. Kanka Institute di école de formation bu mucc ay boo xamante ne ji Marisi la nekk, ci boori Cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Kanka Institute, lu ngeen di wër ci formation bu baax, formation bu mucc ayib, diplôme yu wér te wóor, diplôme buy garanti sa avenir ginnaaw dogalu Yàlla ak ndimbalam, demal Kanka Institute.
Nga fekkee da nga bëgg a am diplôme ci wàllu communication digitale et marketing, demal foofu. Assistant de direction bilingue, demal foofu. Management du pétrole et du gaz, demal Kanka Institute. Bachelor en informatique, demal Kanka Institute. Commerce international, demal Kanka Institute. Ak yeneen yoo xam ne danaa la ko wax bu suba. Seen numéro téléphone ñoom Kanka Institute, 33 la 832 16 66, 77 844 60 60.
Acca.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, noppal waa réew mi, ndax li jafe woon ci réew mi moom la Optique Vision Plus Sénégal indi ay lunettes yu baax, moo xam ay lunettes médicales wala yeneen xeetu lunettes, ba pare ci ay njëkk yu yomb, accessible pour ñëpp.
Sénégal,
Ci la Optique Vision Plus Sénégal di dox, moo waral ñu indi leen ay lunettes vision de près wala lunettes vision de loin ci 15 000, ay progressif simple onde ak anti reflet ci 35 000, ay percé original avec traitement X blue, da ngay dem Optique Vision Plus Sénégal, ay verre photogré anti reflet avec ay monture de marque sur mesure, da ngay dem Optique Vision Plus Sénégal. Ñu dekk ba léegi ci promo rentrée pour élèves yi. Élève bu ñu bindal ordonnance lunette, boo ñëwee ñu wàññi le prix bi, wàññi bu am solo. Optique Vision Plus Sénégal am na Dakar, am na Mbour, am na Touba, am na it fi nga xam ne moo di ci Kër Mbay Fall. Numéro téléphone bi ngeen leen di mën a jotee pour ay leeral moo di 33 821 54 57. Ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h, samedi de 9h à 14h. Man dafa mel ne fa laay liggéey, parce que ku am problème lunette woo ma.
Mais mooy Yaay seen ambassadeur, loolu mooy sa rôle.
Ku am problème lunette ne ma sa gaay. Moo taxit.
Donc am na solo lool lool lool. Partenaires yi ñu ngi leen di kontaane ñoom tamit bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne Xalass Express man bi nga xam ne moom laa am, Edouard Mendy la.
Edouard Mendy.
Li ëpp ci mérite ci doomu aadama mooy nga am loo war a am, amoo ko. Adduna yëpp taxaw xeexal na leen la yaa moom lii. Loolu rek dafa doy mérite.
Waaw, man de su doon sama sago, lu ñuy xëccoo ca bitim réew, ci doomu Sénégal lay mujj. Mbir nag bu amee ku waroon jàpp ne da ngaa waroon am, boo ñàkkee doo nangu sag ñàkk fi saasi, wala ngay dem ba ca kanam nga ñàkk ko, nga soog ko nangu. Xam nga bala ci nit mën a wax, ñun performance su Edouard Mendy rek la ñu suivre.
Ak war nañu yëpp.
Gianluigi Donnarumma.
War nañu yëpp.
Waaw, d'accord, war nañu yëpp, d'accord naa. Déggu li ma la wax, man su ma sañoon moo koy gagné. Man moo koy gagné, mais autant buñ ci emporté wu, parce que ñun Edouard la ñu topp. Ah, tey bari na ñoo xamante ne ji champion Angleterre buy am match ba Sadio nekk la ñuy kar, buñ ca paree dem ca match ba Edouard Mendy nekk. Donc bokkut ak ñi nga xamante ne ji ay professionnels lañu, moom seen France Foot di doxal seen Ballon d'Or.
Mais chaque année ñu critiquer leen ah.
Munul ñàkk, yow chaque jour ñu critiquer.
Waaw, mais tamit parfois ñu bañ a abuser. Parce que démb boo seetaanee plateau Canal Plus bi, da ngay xam ni que am na abus.
D'accord naa ci. D'accord naa ci, dégg nañ abus bay lépp, mais li may bañ mooy ñu yenu ko rek.
Ah ok.
Injustice, injustice, injustice.
Ah loolu Waaw.
Voilà.
Waaw.
Loolu man loolu lay bañ ñu yenu ko. Comme Yàlla dogal Comme Yàlla dogal na lii.
Te sport la sax nag quoi.
Te xam nga boo ko déggee mu wax moom Edouard, da ngay xam ne nit ku nite la. Déjà fëkk yóbbuwu ko. Nga xool fi mu tàmbalee, fi mu jaar ba fi ko Yàlla teg tey. Li ñuy wax, li indi tànki kanam mooy indi yi ginnaaw. Xëy na li indi loola dina ko joxaat yeneen distinction.
Te wallaay boo xoolee fii ak 2 at ak 3 ans ci ginnaaw fi mu nekkoon, nga xam ne mu ngi ci yoon bu baax bi, te bu continuer ci kanam moom kenn du ko téye.
Te man jàpp naa ne bu aju woon ci ñuy joxe Ballon d'Or, ñu koy demee seen coobare bopp, yëf yi du romb N'Golo Kanté wala Benzema.
Dëgg la de.
Donc Voilà.
Dëgg la de. Waa France Football la de.
Mooy li ma wax rek.
Waa France Foot la de.
Ñi ko séq ñëpp rek.
Waa France Foot la de, wax nga dëgg de. Dégg naa dëgg de.
Maandu ci yow.
Nañ doxal ah moom. Moom xam naa fi ñu nekk ni moom.
Da ngeen dugg ci lu ma xamul. Dugg ngeen ci lu ma xamul.
Fi ñu nekk ni moom sa yoon new ci moom.
Yéen a ngi mel ni kuy làkk anglais ci man. Ni ma ñàkkee xam anglais laa ñàkkee xam
Mais internet yi li intéressé na leen quand même.
Ndiaye.
Parce que boobu ba tey ñu ngi koy bind di ko wax.
Ñu ngi koy
Waaw, donc am na solo.
Ndiaye.
Fu ñu jëm.
Ndiaye, démb suñu maire ba, borom douche yi, am nañ suñu benn waay bu ñuy wax monsieur Mbacke. Bëggoon na ma wax turam. Jàpp na ci à hauteur de 200 000.
Macha Allah.
Maanaam benn waay bu tudd monsieur Mbacke.
Monsieur Mbacke.
Dafa yëkkati 200 000, 40 000, ne nañ ko jàppale
Ne nañ ko jàppale maire bi ci douche bi muy tabax. Am na tam kenn ku tudd ami ku ñu yónnee 5000 tamit, waaw.
Ki dëkk Mboro. Macha Allah.
Macha Allah. Noonu baax na.
Waaw, jot nañ ko fi kii, waaw.
Noonu baax na.
Ba léegi amagoo takk bu wér ci ñaata mooy defar douche bi?
Bon, laaj naa benn maçon bu nekk fii Dakar. Mais xam nga affaire day kii moom mënuma 400 000.
Ay.
Mais mënuma main d'œuvre yeeg yëpp la ci boole quoi.
Non, am na lu gën a oyof, ñun yàgg dañoo tabax yi.
Douche bi xanaa day am écran
Xëy na ak douche kii yooyu noonu sax quoi, douche yu.
Non.
Douche.
Loolu bari na.
Douche.
Waaw, mais ñi ci mën dara te yéene ko.
Am na aussi tamit maçon bu ma woo ne ma bu ñu amee bagage yi mën na ko tabax gratuitement.
Ak kii douche.
Yow lijjantil ko ko rek, c'est-à-dire maga soxla. Te gis nga ñett yi ku ciy taxaw, lu baax la muy wutal nit ñi ndox mu ñu naan.
Di tabax morgue yu ñu mën a sangoo ñi faatu. Ak Ak wanak douche.
Douche. Waaw, bu tëb douche.
Ku ci taxawal nit moom. Ku ci taxawal nit moom.
Yàlla mën na la koo fay, mais li la waa ji laaj ci douche, expliqué ko. Mu Bu mu gën a leer, waaw, ne ko douche.
Douche bu simple. Douche bu Simple.
Déedéet, mais ku nekk ak wërsëgam rek.
Douche, ah.
Boo dee am beñ waar sax da koy am.
Bëgg mu xam ne rek douche la.
Waaw, d'accord.
Xam nga Njaay, douche du.
Xam naa douche, maanaam douche bu yemb la ko bëgg kii woon rek.
Ablaye.
Waaw.
Fee arnaque ONAS. Pas bi ñuy démarrer wala da nga bëgg a doxal?
Waaw. Non, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Aba.
Waaw, kii Njaay duñ ko leeralal.
Pour douche bi.
Du ayca, fan lañ jëm nga ni? C'est pas sérieux, xam naa ko. Waa Njaay, fu ñu jëm? Fu ñu jëm nga ni?
Yàlla baax Na, yàlla baax na.
Ndiaye, ñu dem.
Xam nga kii lan moo ko dal? Dafa am benn moom France la nekkoon, am benn wëlëram bu nekk foofa, am fii kër. Jël travaux kër gi, liggéey beeg fondation ba finition, dénk ko paa bi. Kër gi mi ngi fii Maris. Nee na benn jour benn waay romb fa, laaj ko moom kër gi, ñu wax ko ko, mu lijjanti numéro téléphone am, ne ko ONAS lay liggéey, Office national de l'assainissement.
Bu mag bi.
Voilà, ne ko dama laa bëgg a defal assainissement. Parce que ñi ngi ci programme bi, su ma xasee ba romb du ma retourné waat, te pour nga dem di defal sa bopp demande def assainissement day metti ci yow te day cher ci yow. Comme ñi ngi ci programme bi, nañ ko def benn yoon jàll. Paa bi di déglu waa ji convaincre ko, papa bi ne ko yónnee ma devis. Mu yónnee ko devis, cachet ONAS ca nekk, signature ONAS ca nekk, en-tête ONAS ca nekk. Janvier 2021. Ba ñu ngi ci pratiquement léegi ñu yegg décembre. Gisu ko, dégg ko, te yónnee na ko xaalis ba. Ba mu demee Office national assainissement, li ñu ko wax mooy kii de la arnaque newoon nay jamono ci ñun, mais nekkatu fi, ndax daf ko def ay nit ñu tëj ko, ba heure boo ko tëjee, boo ko génnee mu defaat même chose. Baa bi dem gendarmerie, ñu ne ko lii du sa problème, waa ONAS ko war a lijjanti. Waa ji lekk na xaalisam, triandé na ko.
Réer na ko.
Dem na. Moom nag problème am sax nee na du pour xaalis mu delloo si waat ko yooyu yëpp, mais day bañ ni mu ko defee ñeneen, defaat ko ñeneen, ba def ko ko moom, mu defaat ko keneen, moo tax muy yëglu.
Ñu déglu.
Ay ca.
Kon France di fa liggéey ak sama benn xarit bu ñuy wax Mouhamadou Ba, mu dénk ma këram bi ñu nekk fii Maris. Liggéey ba yëpp maa ko yore ci début fondation ba papier yi yëpp maa ko lijjanti ba tabaxal ko kër gi ba mu raase ba ñu ngi raax léegi, daanaka jeex na. Bon, ci moment bi ñu koy tabax nag la fa benn waay jaar, nommé Mbeng. Malheureusement jotuma xam turum, mais Mbeng ji rek laa ci xam. Mu ne dafay liggéey ONAS, voilà, ONAS lay liggéey, dafa bëgg a defal ma assainissement foofu. Ñu jox ko sama numéro, mu woo ma France, expliqué ma situation, ne chef d'équipe la, day liggéey foofu, yàgg na fa ak tout ça. Mu ne mu defal ma assainissement balay dem feneen. Wax ma ba convaincre ma. Ma ne ko donc may yónnee devis bi, ma seet ba xam. Mu yónnee ma devis bi, ma ngi nii ma yore nii, muy 192 000 et quelque. Ma fay ko ko, mu defal ma reçu ak lépp, papier yaa ngi ma yore fii. Mais depuis boobu ba léegi, ça fait depuis de janvier 2021 ba léegi, mënuñu fexe ba assainissement bi am. Assainissement bi dafa ne woon dañuy mesurer na tuyau yi fa war a jaar ak diamètre tuyau bi ak lépp, jël na ko, dañu xëcc ko ci mbedd mi parce que soriwul ñaari kër yi ñu seq yëpp am na assainissement ba pare. Léegi dafay xëcc fii rek dugalal ma ko ci kër gi, ba woo ma laaj ma ne ma fan laay def regard bi. Ma ne ko def ko ci buntu kër gi. Mu ne ma d'accord, incha Allah ci semaine bi dinaa ci taxaw. Defaru fa dara. Ma woo ko ba sonn, am moment donné ma woo ko, mu ne dafa am soog bu mu def, mu nga Gàmbi, day faju, mais bu ñëwee dina ci taxaw. Bi mu ñëwee nag, man tam ma jóge France ñëw fii ci màggal gi, ma ne xaaral ma lijjanti waale loolu bala maa dem. Woo ko ba sonn, mënu maa fexe ba jot ko. Ma ne nag xaaral ma dem ci direction ONAS pour ñu expliquer man ndax lu tax lii mënuñu ko defar ba léegi. Bi ma demee ONAS, dama jëkk a woote ci même numéro bi ma joxoon ci devis bi, ñoo ma wuyu waa ONAS ci seen bopp. Ma expliquer leen, ñu ne ma il faut nga ñëw fi ñu xool situation bi parce que par téléphone mënuñu ko régler noonu. Ma daal di jël jóge Parcelle dem ba ONAS ci wetu Yaraax foofu, expliquer leen cas bi, ñu xool dossier bi, ne ma kii c'est de l'arnaque parce que mbeng bi xamuñu ko. Nee nañu ma mos na fa liggéey mais yàgg na, xam nga commune la fa woon ou kuñ ci, je ne sais pas. Mais normalement bu fa waree liggéey ba tollu temps bi war nañu am référence am, turam ak santam ak tout ça. Mais nañu ma liggéeyatu fi, def na ko ay nit, plus de deux personnes.
Buñ ko tëjee ba bàyyi ko, bu gënee nekkaat ci la même chose. Loolu nag vraiment dafa laaj punition, parce que buñ ko doon tëj normalement, punir ko li ci war, du ko continuer di ko def nii. Man nag lii defuma ko sax ngir xaalis bi. Xaalis bi moom du ma teree dund, parce que c'est malheureusement sax dama ko moomul, mais bu doon sama yëfu bopp du ma naqari. Mais sama wëllëri moom ma ko dénk, am ci man confiance, moo tax mu xaw maa metti. May bañ nag mu dal keneen. Moo tax ma ne lii il faut mu jóg ci, même bu ma ko mënul jàppi dinaa ko vilipender, yéene ko ñëpp dégg ko ba ko mu daluloon wala yu mel nii nga di ko moytu. Bi ma demee ONAS lañ ma ne da ngay dem porter plainte. Ma dem gendarmerie bu Hann, la brigade de Hann, ma gis fa benn gendarme bu nekk foofu ci accueil bi. Ma expliqué ko situation bi, mu ne ma lii du yow yaa ko war a dox, waa ONAS ci seen bopp ñoo ko war a lijjanti, parce que seen société la waa ji di utiliser di ci arnaquer nit ñi. Wala ñu ko ci bàyyi. Ñoom booy porter plainte, ñoom nga war a porter plainte, parce que ñoom ñoo war a lijjanti loolu. Ci laa fa jógewaat nag ñëw fii, ma ne xaaral ma seet beneen moyen, maanaam yéene ko daal moom ma indi fii tey, ma wax daal histoire bi daal ni mu demee, ndax ku mu dalul mboñ la dalati, ndax kaa yu mel nii dafa bari ci àdduna bi. Voilà, liñ doon waaye golo du bay baabu ni dundee, loolu lañ ko waxee. Vraiment lii dafa metti trop trop trop. Moo tax ma ne lii yal nañ ci Yàlla defal sutura bëgg du mu dalaat keneen.
Ci Yàlla.
Réew mi day man xaw ma fan lañ jëm.
Loolu de la dund. Mais man nag yaakaar naa waa ji mbumboo turu ONAS. Paa bi lu mu daj ci trouver waa ji, retrouver ko rek. Waa Office national assainissement war nañ ko ci.
Waaw, surtout.
Parce que déggoo man la, man facture yi ma wan, reçu yi ma wan, cachet bu ONAS moo ci nekk. Ndax moo ko defar, ndax defaru ko, en-tête ONAS la, parce que numéro bi ci nekk, paa bi bi mu wootee ci la jotee waa ONAS.
Ci Yàlla.
Te nag xam nga mënoo nekk ci dëkk bi di liggéey lu rëy li ñuy liggéey ci dëkk bi, defalu ma leen publicité, defalu ma leen dara. Ba pare am lu nekk ci suuf li di ko yàq. Moo tax nañ ko jug lijjanti.
Lijjanti.
Fu ñu jëm?
Ndiaye.
Ko lijjanti.
Xam naa ne tey suba moom ak seen yëpp.
Yaa ngi ci douche bi. Ablaye am na quincaillerie bu ma envoyé SMS, ku yor quincaillerie nee na ma.
Heureusement ba ki wax ñu tabaxal ko duus.
Waaw.
Mag la, mën nañ koo maamoo.
Waaw, ki yor quincaillerie nee na ma.
Yëpp dara dara.
Ki yor quincaillerie bi nee na ma.
Waaw.
Aba 400 000 sax tuuti na ci douche bi.
Ah.
Mën na ko ëpp.
Ah, baax na.
Waaw, kon nag am na ku ñu jox léegi fële tamit 100 000, nee na moom tamit ko kenn wax.
Egseegul de.
Mais non, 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 dina yegg si. Ablaye Diop a ko wax, dina yegg si. Ba pare maa ngi ciy woo.
Mais déggoo ñu ne Yàlla yéene lay fay.
Waaw, maa ngi ciy woo ki ñu Maa ngi ciy woo
Soo dégg loolu.
Yéene.
tamit.
Waaw.
Dama ciy woo ki ñu dénk colonel bi.
Muy.
Maa nga ca Tëngéej.
Waaw.
Moom Tefes boutique.
Waaw.
Mooy sunu, maa ngi ko ciy woo moom tamit na joxe 100 000 ñu mën ko cee def.
Jeex na.
Kenn du sunu. Moom sunu xarit la te day déglu xalaas bu baax a baax a baax.
Kon day Day mel ni kon mi ngi bëgg a sotti de.
Moom la ñu dénk colonel bi ku baax.
Ndiaye.
Oui.
Dañuy dem Maroc. Xam naa ne dañ fa yàgg nag. Waaw, parce que kaay bokkul sax, mais yëpp Maroc la. Pino mii kenn xamul ndax Maroc la nekk. Kenn xamul ndax Angleterre la nekk. Kenn xamul ndax France la nekk. Parce que ñett numéro yi yëpp, bii Maroc la, bii Angleterre, bii France. Mais Maroc lay wax, waaye nag Aba lañ koy woowee.
Ni ñuy woowee Pino.
Pino Aba mooy deuxième surnom.
Lu mu def?
Dafay jaay ay téléphone ci li mu wax. Léegi day fexe am ay intermédiaire ñu koy statut téléphone yi. Comme tey may seet ay téléphone, nga gis ko ne ma bëgg naa ko. Ma jox la numéro. Nga def noonu statut ko, Aba gis la bëgg ko, nga jox ko numéro. Pino dajale xaalis ñoo ñëpp encaissé toog ne leen 72 heures, 72 heures fii ñu ngi ci 3 mois, 4 mois. Bu tayee mun leen fret bee dugg, bu subaa mun leen bagage yaa réer, ginnaaw suba mun leen, te chaque jour ma ngay statut ay téléphone.
Waaw, mais statut.
Ci statut googu.
Téléphone rek nga gis ay statut téléphone rek nga fay.
Pino jaay na ci. Ba jaay ci benn gel, ba waxaal ci benn gel, kooku yónnee ko 450 000. Diggante mu ko yónnee téléphone yeeg yooyu noonu, doxaat na ko ci ba takk ko ci. Takk ba amul une semaine, gel ba gis ni kii dóorkat la, mu fasewaat ko.
Waaw, mais ñi envoyé seen jël seen xaalis di ko envoyé ci ko statut rek, ñooñ tamit lan moo nekk seen xel yi?
Non, mais ki leen di boole moom la ñuy wóolu, intermédiaire bi. Kooku tamit ndekk intermédiaire la ko xamee, intermédiaire, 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 intermédiaire. Déglu Pino.
Djibril Diop alias Abba Alias Pino, maa ngi ko xamee via sama benn petite sœur bi ma bokkal ndey ak baay. Sama petite sœur bi moo ngi ko xamee via benn xaritam. Sama petite sœur bi dafa ñëw ne ma dafa am benn xarit bu tudd Pino, day jaay ay téléphone, tout ça. Man tamit ma ne ko: "Ah, man de fan yi bëgg naa téléphone, léegi nag ma jox numéro am, comme que sa xarit la, après dinaa wax ak moom." Avant màggal ma contacté ko, ne ko: "Man de dama bëgg téléphone, ma wax sama collègue bi." Mu ne ñu: "Ah waa, 250 000 prix promo, dañoo nekk promo, affaire yooyu." Ma ne ko: "Ah, man de awma 250 000, 200 000 la ñu am." Mu ne: "Ah waa, baax na." Ñu waxaale ba yegg 200 000, ma avance ko 150 000, sama collègue bi avance ko 100 000 francs, di xaar téléphone yi. Mu ne ñu téléphone yi 72 heures lay def pour mu ñëw Sénégal. Ñu ne ko: "Waa, baax na, dañuy toog xaar." Ñu xaar 72 heures, gisuñu téléphone. Ay semaine gisuñu téléphone. Chaque jour ma ciy topp, mu naan ma: "Tey suba, tey suba 15 heures balaa ngay tëdd." Ba par la suite benn xale bu góor bu dëkk koñ ba comme ko yëmbal moo ma ne: "Yow mënoon nga maa laajte wala Zeyna sama sœur bi laaj mu laajte ma balaa ngay yóbbu yónnee xaalis. Kii defkat la, dóorkat la. Fii Sénégal Njaay la nekkoon di dóor, maquette man la doon def. Ci la dawee dem Maroc." Je me suis pas renseigné bien parce que vu que sama sœur dafa ma ne xam na ko, xaritam la. Bon, ma ne comme que xaritam la, en plus comico fii la dëkk, bon, du metti quoi. Ndeke waa ji dara ñoru ko ci xaritoo bi, dara ñoru ko ngeen bokk koñ wala yeewandoo ci même kër mu dóor la, dara ñoru ko ci. Ma yónnee ko 150 000, sama collègue bi yónnee ko 100 000. Ba nii jotuñu. Dem naa ba ci kër ay waajuram, toog ak yaayam, wax ak yaayam. Yaayam lu dul ay baalu àq ak yooyu, naan ma dinaa wax ak moom mu delloo ci xaalis boobu. Ba tey delloowu ma dara. Waaw, nekk Maroc nag, continuer di dóor ay nit. Te li ci gën a garaaw, da lay dóor ba mu xam ne dóor na la, du dindi sa numéro de, da lay bàyyi foofu ngay xool statut di publier waat ay iPhone 12 lu ne. Nekk téléphone yi da koy télécharger Facebook di ko dugal, moomu ci dara, amul dara. Nekk Maroc di dóor rek.
Xalaas du benn nit, du ñaari nit de.
Dafa am keneen ku mu ko defaat.
Dañoo bari. Déggoo ma ne lii kay fii ba lundi mën nañ cee xalaat chaque jour. Te Pino bi ñu ko contacté, moom daf ni kenn la ci yoreel xaalis te kooku dina ko fay, mais ñeneen ñëpp waxul seeni wax.
Léegi femme bi, lu mu wuti woon ci yaayu Pino?
Da ko doon kalaame ji. Wër na ba xam ko, dem na porter plainte, fekk ko plus de 40 plainte.
Pour moom.
Waaw.
Ci Pino.
Li Aba wax de dëgg la, c'est-à-dire nit moom bu lay jaay marchandise, da nga koy téye.
Yaa ngi nii, maa ngi nii de.
Xool ko ba mu leer la ne lii nii baax na, nga soog ko fay.
Waaw, ma doon la Pino wala.
Non, baax na pour le moment parce que allo.
Da ngaa suur.
Déedéet, non.
Am na beneen xalaas Njaay. Benn waay bu ñuy wax Ousmane Gueye, moom tam Maroc la nekkoon ak beneen waayam bu nekkoon foofu, ñu xamante ñoom ñaar. Kooku jënd fa oto, yàpp ci ay bagages. Comme moom chauffeur la, dañ koy fay muy indi ay bagages Sénégal. Moom Ousmane Gueye. Waa ji jënd oto bi jox ko, jëndi bagages yu bëri jox ko. Waa ji dawal oto ba frontière u Sénégal, yebbi bagage yàpp ko ci beneen oto, jaay oto bi, dama bagage.
Da lay leen ni xalaas bi nga commencé nii, bu fekkee am na ñeneen ak ñeneen ñu mu ko def.
Waaw.
Bu yóbboo nga toog xaar te xam dinañ la woo ci 77 150 17 17.
17.
Moo ban xalaat Aba bi?
Waaw, ah ay Pino la tudd.
Pino alias Aba.
Ah, dama Njaay, xam nga Njaay, Njaay yëpp am na fi.
Waaw.
Njaay Daragon génn na fi. Njaay bu ne nii ay yàpp ñëw. Génn na fi. Am na Njaay bu mujjee génn.
Ndox.
Fan yee passé nga xam ne boo defee ni loxo yi ay ndox mooy génn, kenn waxu ci nga.
Non, mais ban Njaay la? Njaay yi dañoo bëri te bokk.